Events vous présente le 14 janvier, Fils de Balla Lacrose, drapeau Ousmane Sakal Dieng, maire de Sakal, Ñak Jariñu Thiatou Yoff, drapeau Ahmadou Bamba Sarr, directeur général de l'artisanat. Deux grandes affiches, une même journée. ETDR Events, le 14 janvier. Sponsor officiel, établissement Touba Darou Rahma, Junou Rola, Touba Darou Salam Karo, Tampico, Huile J'adore, Global Textile, Kër Arab Business.
Pare ko leen sax yéen mooy loolu.
Ah.
Billahi wallahi.
Mais tey kër Boy Niang fii dañu xaw a wéet de, nu mu demee nii?
Non, xam nga nag ñun teer li ma la wax rek. Ñii buñ paasul ñëw heure bii duñ dugg ci stade.
Ndax lan?
Ñun mën nañoo teg lëwal, teg deuxième, teg troisième, dox ndànk ñëw.
Dugg ci biir.
Xoola stade bi ni mu jàkkaarloo, nga xam ne lépp a ngi Pikine. Dañuy dox ndànk rek ñëw, loolu amul problème.
Mais ñeneen tey Modou Lo da koy yóbbuwaat de.
Keroog ba ma seen di dajeeg Bombardier.
Waaw.
Li ñu waxoon Eumeu Sène mooy lenn la, moo ko fi jëlee woon, moo koy indiwaat. Kan moo fi jëlee woon roi bi Pikine?
Moo fi jëlee Modou Lo.
woon Modou Lo. Moo koy indiwaat tey.
Ah, da koy déposé waat tey kon tey.
Incha Allah, moom mi ko jëlee woon.
Waaw.
Moo koy indiwaat tey. Waaw, parcelle la ko jëlee woon, indil ñu ko Pikine.
Fa la koy indiwaat.
Fii incha Allah ci kanam.
Kon daa quelques
Yàggatul ceer.
Mi ngi noonu, waa kër Boy Niang yaa ngi nii. Ginnaaw bi ngeen dégg waa kër Modou Lo yi ni wax ak li ñu yëngal, ñu ñëwee waa kër Boy Niang ñu ci li nga xam te moom ngeen di topp. Ah, mais tey noonu la ñëwee.
Amul leneen. Waaye yow kii koy wàccee nga naa ma nii.
Ah.
Ki day xaar Modou Lo tey.
Waaw.
Xalaat kese. Xalaat ñàkk la.
Xalaat ñàkk
la. Xalaat ñàkk la.
Waaw.
Boy Niang nee na.
Waaw.
Ku am looy xalaat, nga toog kër ga.
Toog kër ga.
Nga xaar ñu, wala sa fit di maas.
Waaw.
Wala sa bët yi xonk.
Ah.
Nga toog kër ga xaar ñu, ñu dem lijjanti contrat bi ñëw.
Indi ko.
Te bu soobee Yàlla na dëgër boppam, dinañ ko duma, dinañ ko daan.
Modou Lo.
Modou Lo. Ñee maam ñun ci ba deere ñun. Ñee.
Waaw.
Yuuxu lañ mun waa Parcelles ñoom mi ñeenee miinuñu ay ngaaka lañu.
Ay ngaaka Ay français la.
ñoom miinuñu quoi. Ay français lañ, miinuñu. Mais après la ñuy comprendre.
La ñuy comprendre.
Xam nga ñoom après la ñuy comprendre.
Ah.
Fii ba ñun yàqamte ñu dara, bu leen neexee nañ ko téye ba minuit, heure bu roi bi day dugg ñu téye ko, dootul dellu Parcelles.
Kon tey Modou Lo daa ñëw pour déposer roi des arènes.
Kon day ñëw delloo ñu ko.
Ah.
Si Pikine ñoo ko moom.
Ah, fii la ko jëlee woon de.
Fii la ko jëlee woon.
Waaw.
Te fii la koy bàyyi.
Ah.
Fan la jëlee woon roi bi?
Diggante ak Eumeu Sène.
Waaw.
Waaw.
Foofu la ko jëlee woon.
Waaw.
Xam nga du fii.
Waaw.
Léegi bëri na fi Ama yóbbaat.
Waaw.
Dafa delluwaat.
Waaw.
Yàlla jàppale mu indaale fi.
Ah.
Fii lay des.
Day desaat fii.
Day des fii.
Mi ngi noonu, kooku ay waxam la. Ñooñu ay waa kër Boy Niang la. Dégg nga leen kàddu yi nga xam ne moom la ñu wax. Bu jeexee jeex na.
Barke Sëñ Bamba, Modou Lo.
Tey noonu la ñëwee.
Du rab, du jinne, du dara.
Ah.
Jëm nañ ko fi xëpp ko ay saafara mu ñëw du ma daan ko. Ñun amuñu lu ñuy calculer ci Modou. Boy Niang kese.
Ndam rek.
Te na xam ne nag damay dégg booy passé ne naan Modou Lo neex a faral dimanche.
Waaw.
Lamb ji tey lundi la de, du dimanche de. Boy Niang moo ma ne le premier janvier.
Waaw, tey lundi la, waaw. Tey mooy le premier.
Le premier janvier.
Bii passé diggante ma Balla Gaye la woon mu daan ko.
Tey la anniversaire bi.
Ok.
Tey Modou dañ koy defal anniversaire, tey la suñu anniversaire.
Kon tey day neex ah.
Balla Gaye. Non, tey day neex.
Ah.
Bu jeexee rek jeex na.
Bu jeexee jeex na.
Bu jeexee rek jeex na.
Aca mi ngi noonu, ñun ñooy waa kër Boy Niang yi. Dégg nga leen, ñu ngi ci rang bi ah. Tey rek li ma jaaxal tamit, ñaari kaay dañoo teel a ñëw ci biir làmb ji. Waa kër Modou Lo dañoo teel a ñëw, mais waa kër Boy Niang tamit dañoo teel a ñëw. Ñu ngi ci waaw.
Ñu ngi si Boy Niang.
Waaw, cappaacoli gi.
Lu mu lëndëm lëndëm bukki for bay.
Bu jeexee jeex na.
Bu jeexee jeex na.
Raw ci bët.
Moom la ñuy ñaanal Yàlla rek.
Ñëw rek ndam Ndam la ñu indi rek.
mu jël ndam li.
Daan ñëwee nañ ñëwee.
Ah, amul changement.
Amul xanaa jàpp daan ñibbi. Ñu ne moom Modou loolu.
Ah.
Modou Lo moom tey moom.
Gis nga heure bi
Tey moom dina wàccoog ñun baa du wàccoog.
Treize jot na, waaw.
13h15 ah.
Tey jii.
Gëm-gëm rek.
Gëm-gëm.
Di ñaan borom bi may ñu ndam lu kawe suñu jot.
Incha Allah.
Dinañ ko daan.
Waaw, Boy Niang daan ko.
Kon bu jeexee jeex na.
Loolu la ngay wax ndànk da nga koy daan.
Boy Niang lañ ñëw lañ seetaan si.
Tey Ngir Yàlla nag na ñëw Takku.
Na ñëw. Modou Lo mu ñëw takku.
Na ñëw takku.
Ah.
Na ñëw takku.
Takk ay galaaj.
Moom looloo ko jàpp, loolu mooy silam.
Mooy aaram.
Mooy aaram.
Ok.
Man li may ren donga donga. Waaw, na ma ci Modou Lo.
Ndeysaan.
Waaw, benn jàpp ibaadu. Ñu ñëw ngembu.
Na ñëw ngembu.
Ñu jàpp ko daan ko ñibbi.
Tey suufu arène bi da ciy ñam.
Faa mu mëq si ah.
Tey faa mu mëq.
Moom fii moom. Tey faa mu jël wàllam.
Année at bu bees moo njëkk a daaw.
Day ñëw wala.
Kan lay wax?
Modou Lo.
Modou Lo la wax mooy jël wàll.
Waaw.
Non, gars yi xamuñ li ñuy wax sa waay.
Ah.
Gars yi xamuñ dara li ñuy wax.
Xamuñu li ñuy wax.
Gars yi xamuñ li ñuy wax.
Kon Modou Lo mooy daan.
Ah.
Modou Lo mooy daan.
Modou Lo da koy daan daan bu rafet.
Waaw. Modou Lo mooy daan. Waaw.
Da nga fekk mu sol jàllaabam kër yër
Ah. Modou Lo ah.
Ababacar Mbaye.
Waaw.
Modou xarañ Lo.
Day ñëw daanu ñibbi. Lu muy bañ a dégg, lu muy bañ a dégg.
Ama yébi lay bañ a dégg.
Ah.
Da koy dégg tey.
La force.
Ama yébi lay bañ a dégg tey, dina ko dégg tey.
Ah.
Waaw, lu leer la wax.
Modou Lo ah. Le roi. Le roi. Da koy indi wala da koy yóbbaale? Ah. Modou Lo ah.
Pikine amuñu chance.
Ndax lan?
Mbër mi, ndax mbër mi nga waroon daan.
Waaw.
Jàll na.
Muy kan, Ama?
Muy Ama Baldé.
Kon Boy Niang nag?
Xoolal, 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 xoolal. Xoolal, waa Pikine gëmuñu, kenn ñëwul.
Kenn ñëwul.
Kenn ñëwul, xoolal, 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 xoolal. Dañu tiit, kenn ñëwul.
Yëngale ma xool, yëngale ma xool. Ndeysaan. Door mu daanu. Eumeu Sène ko door mu daanu de.
Da koy kor.
Ah.
Li mu defoon magam la koy def.
Moom Ah.
Da koy kor mu wàcc. Benn coup la. Lamb ji benn coup la. Bu taxawee, bu dëggalee boppam, da koy kor mu wàcc.
Boy Niang mu ne bu jeexee jeex na.
Boy Niang day soob, du defal dara.
Ah.
Combat bu ne
Pikine ki fa mënoon a daan Modou jàll na.
Muy kan?
Ama lañ ci amoon yaakaar te kooku jàll na.
Ama jeex na.
Jeex na.
Boy Niang combat bu ne da nga naan tey mu lekk.
Maire Pikine.
Waaw.
Maire Pikine bi Modou Lo lañ koy jox bu lamb ji jàllee.
Mais Boy Niang mu ne lum la lëndëm.
Basang lañ fa lal.
Du for dara.
Ku ñëw ñu wàccee. Moom mooy dernière chance.
Mooy dernière chance.
Jeex na, fii la yem.
Ah. Jooy jooyal.
Jooy jooyaat.
Jooy trois fois.
Bukki bi, bukki bi gaynde lay tasel.
Dañuy final ak Pikine, dañuy final.
Bukki bi ah gaynde lay for.
Ah.
Dañ koy duma, dañ koy daan.
Dañ ko duma, dañ koy daan.
Dañuy final ak
Duma, dañ koy daan.
Mais li ma jaaxal tey, waa Kër Modou Lo tey dañoo teel a ñëw ci làmb ji, midi yéen a ngi ci làmb ji pour dugg.
Dañoo ñëw, dañoo ñëw, dañoo ñëw.
Dañuy feetu suñu final, gagné ko, feetu ko.
Boy Pikine di ñu sànni xeer.
Ok. Ngeen tourné waat.
Waaw.
Ok.
Ñëpp yoroon nañ ay billet.
Ok.
Noonu la demee nag.
Waaw. Kon Modou Lo rek ah.
Waaw, Modou Lo rek incha Allah.
Modou Lo daa ëmboon Ama, tey lay wasin Boy Niang mu jeex.
Eh. Dégguma la de.
Daa ëmboon Ama, tey lay wasin Boy Niang mu jeex.
Tey mu jeex.
Ñu Boy Niang dañ ko xam, dañ koy jàpp daan incha Allah, maire Pikine lañ soxla.
Moom ngeen soxla.
Waaw.
Aca mi ngi noonu, kon ñoo ñuy waa kër Modou Lo yi, ñu ngi fi nga xamante ne mooy arène nationale, midi 30 minutes, ñu ngi préparé pour dugg ci biir.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yemb. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, Wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.